Que Ndakaaru léegi dafa bëri ñoo xam ne dañuy dugg ci Ndakaaru di fi liggéey see. Kon nag train bi bu dooraatee di daw, loolu dina arranger askan wu bëri, rawatina ñi dëkkee Thiès ba ci jëm ca Touba. Léegi nag li war mooy ñu fexe ba rëddaat train bi, te train bi nag rëdd bi war na jaar fu ne. Du question dafa war a yem Thiès, war a yem Diourbel, dafa war a xotti dem ba Tambacounda, dem ba Ziguinchor, pourquoi pas? Parce que problème yi ñu am ci transport bi, rawatina ci ressources yi nga xam ne moom lañ am ci Casamance, te accès bi pour ñuy ñëw ci côté yi dafay jafe, train war na ko solutionner, parce que Dakar Kidira, ku ne fàttaliku nga mbir moomu, te daan na tax dem beeg dëkk bi ak marchandise yeeg jaay bi daan na ci am solo lool. Kon nag train moom, bañ ko fi bàyyee rek ci la jafe-jafe ci wàllu transport dugg ci jënd beeg jaay bi, mais aussi ci dem beeg dikk bi. Lu ñu war a dëggalaat la, lu ñu war a indiwaat la, te am na yenn investissement yoo xam ne ñu ngi koy def. Bu ñu ko defoon ci train bi, am naa yaakaar ni askan wi gën nañ ko yittewoo, parce que TER bi tamit lu muy neex neex, Dakar rek la yem, gën naa sori peut-être dem ba aéroport, mais loolu askan wi nga xamante ne mu nga côté bee ca Tambacounda wala ca Kaffrine wala Koungheul wala Nioro, ñoom it ittewoo nañ di am train yoo xam ne dinañ jote ji foofu, tey dina wàññi lii di accident de circulation yi, parce que ren boo xoolee màggal ak gàmmu, accident yi wàññeeku na, c'est parce que aussi train bi am na lu mu joué beaucoup ci transport pèlerin yi, te loolu aussi am na solo.
Abdoulaye.
Waaw, jàpp naa ni màggal ak gàmmu, c'est des périodes de grande influence. Te période de grande influence doo si def test si li ma jàpp jëm si li nga xam moo soxal transport, surtout si wàllu train. Def naa ni ça doit être progressif ba nga xam ne bu ñu yeggee si période yooyu, effectivement train bi dina am capacité, fekk jël na vitesse de croisière am. Train du Sénégal nag, boo koy xool, raay tracé nañ ko depuis le temps des colons, mais tey jii nii ligne raay bi fu mu doon jaar, pratiquement tout est obstrué. Yu bari xotti nañ ko, tabax nañ ko fa leneen, ay dëkkuwaay am na fa. Kon boog boo doon defaraat train sax tey jii nii, nga defaat le tracé véritablement du chemin de fer, parce que lu bari naxsaay na. Lu si mënti am moo di train 100 at, 105 at, loolu amu si solo, parce que ku yàgg seetaan Michael Portillo si ay documentaires yu mu doon def, ñu duppee ko les grands trains, les trains du monde, da ngay gis effectivement train nu mu nekkee benn outil culturel historique si yenn dëkk yi ak nu ñu koy fonkee. Boo demee New Delhi, boo demee dans d'autres pays à travers le monde, da nga naan effectivement ñun naka la ñu war a mën a sàgganee ba li nga xam ne amoon nañ ko si wàllu autorail, ñu nax saayal ko. Donc jàpp naa nag rendement économique par rapport à plusieurs contrées dans le Sénégal, raay bi doon na si am, doon na si jouer lu am solo. Tey ni ba gaar yi tëjee, dëkk yu bari sañu sëngem, te exode rural bi tam si lañ ko gën a si lañ bokk na si lañu si lu tax ñu dund ko.
Mi ngoog Abdoulaye Mbow. Ci jamono jooju, Commission électorale nationale autonome mi ngi sàkku ñu réintégré, dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ci sans réserve. Ca noone, ci ab conclusion mu jël dogal boobu li mu joxe ni ki tey, Sénat mi ngi wax ne lu jëm ci état de procédure boobu, sauf disposition légale contraire jëm ci wàllug préjudice bi nga xam ne soxal na décision de justice bi ko war a intervenir wala bi ci war a intervenir, électeur bi inscrire ci liste électorale yooyu le fa war a am loolu dañ ko war a dañoo war a wàcconteeg moom ci mboolem seen àq yi nga xam ne daanaka moom lañu ko yoreel ci liste bi ak itam droit yi nga xam ne war noonu wàcconteeg moom. Kon maanaam ci ak gàttal ni nu ko jëfee moom Ousmane Sonko génnee ko ci liste électorale yooyu, Sénat jël na dogal ci ne faw rek ñu dugalaat ko ci, ndax anam gunu ko defee daanaka dëppoowul ak yoon. Ñu teewlu ci Fatou Abdou Ndiaye mi nu jàngatal communiqué bu yaatu yaatu bi nga xam ne Sénat génne na ko ginnaaw dogal bi mu jël ci réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi.
Sénat di commission bi saytu élection yi nag jaar dina tranché ca la nga xam ne moo jote la woon nguurug Sénégal ak Ousmane Sonko. Kuréel gi nga xam ne Doudou Ndir moom moo ko jiite, la mu xamle mooy nañu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Dogal bi nag mi ngi ko jël ginnaaw bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi ñoo kalaame woon ca kanamu Sénat nguurug Sénégal, rawatina direction générale bu élection yi, ngir rek li mu bañoon a jox mandataire bu Ousmane Sonko ay fiche de parrainage. Sénat yamu ca, nee na fi mbir yu toll, bu fekkee ne rek dindi nañu ci ab disposition boo xamante ne dafa ñeel wàllu décision de justice, kon Ousmane Sonko ba tey mi ngi am àqam ak yelleefam, ba tax na électeur la te nag war nañu ko mën a jox lépp loo xamante ne dafa tënku ci élection yi ak liste électorale. Mu teg ca ne commission électorale moom, commission nationale autonome bi daal di cay teg ne direction générale bu élection yi na daal di fexe ba lëkkaloo ak ministère bi nemmeeku wàllu élection yi, ñu jël lépp luy matuwaay ngir mën a fexe ba mandataire bu Ousmane Sonko ñu jox ko fiche de parrainage, jox ko clé USB, jox ko it lépp loo xam ne jumtuwaay la bu ñeel wàllu collecté ci parrainage bi, ne ni ko loi bi waxee, te lu nu mel nañ ko def ci na mu gën a gaawee.
Mi ngoog Ndeye Fatou, njàngat li ci dogalu Sénat.
Waaw, mooy nañ ko jëfee rek, parce que ñoom it am nañu sañ-sañ def injonction ñi nga xam ne ñoo nekk Direction générale des élections. Mooy nañu topp yoon rek, ndëgam yoon àdduna te nee na nañu jël ay fiche de parrainage jox ko mandataire Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne dañ ko war a jëfee, parce que bu ñu jógee ci tribunal ba tey jii ñu demaat Sénat dëggal la nga xamante ne moom la tribunal bi wax. Kon nañu jël parrainage yi, fiche yi, jox ko Ousmane Sonko. Loolu nag mooy li nga xam ne moo war a am su fekkee ne teg nañ ko ci yoon. Mais du point de vue politique sax, bañ leen a jox seen parrainage, mais dafay indi ne dañoo ragal xanaa, parce que tamit am na loo xamante ne ñu ngi koy xalaat, ñi ngi koy rumbandaat ci biir askan wi. Waa Pastef aussi ñu ngi koy wax, maanaam dañu ragal ñoom ñu dugg ci parrainage bi, parce que ñoom gis nañu, jàpp nañu ne bañ ci duggulee ba léegi parrainage bi dafa gée, xëy na xumbute ak na mu waroon am benn engouement bi ci biir population bi amagu ko. Léegi nag nañu leen jox seen parrainage, ñu dem wuti ji seeni parrain. Loolu mooy dëgg, parce que bu fekkee ne dañu nekk ci état de droit, am ay décision de justice yu wàcc, mais aussi am ay structures yoo xam ne ci état la ñu jokk, rawatina Sénat ak rôle bi nga xam ne moom lay jouer ci organisation des élections. Kon nañu respecter li nga xam ne moom lañ leen sant. Sinon rek, du point de vue politique, dina am beneen lecture boo xam ne nit ñi nañ ko ci am, parce que tam xel yi kenn mënul tere ñu xalaat, te bu ñu xalaatee it loolu rek la ñuy gis.
Abdoulaye.
Jàpp naa ni Sénat amul woon beneen bunt, moom mi nga xam ne mooy le policier du processus électoral. Bu defee woon neneen rek, dañuy jàpp ni salfaañe ne li nga xamoon ni loi électorale, ndax moom moo war na ko saytu processus bi, saytu li nga xamoon ni loi électorale bi tënku na ci article L13 bu code électoral bi ci li nga xam ne moo soxal Ousmane Sonko. Te li mu rendre comme décision, maanaam li mu joxe comme injonction, li mu user de son pouvoir d'injonction, def naa ni noonu la waroon mën a demee. Li ci am solo mooy, encore une fois, ndax xam instance yi ne am nañu autorité def naa ni dañoo war a tënku si li nga xam ne moom la ñuy génne mu soxal doomu aadama boo xam ne citoyen sénégalais la.
Mi ngoog ci jamono jooju, ci ak fàttali, avocat Ousmane Sonko yi dugaloon nañu itam ab recours ngir réintégration ci liste électorale Ousmane Sonko ci cour de justice bu CEDEAO ak avocat état yi. Ndaje ba nag mujj naa am ci boobu lekk cour de justice. Ci noone cour bi ci boppam dina joxe délibéréem 6 fan ci weeru novembre gi ñuy dugg. Dañuy wax ci réunion annuelle jëm ci ministre affaires étrangères ak délégation Union européenne lu jëm ci mbirum immigration irrégulière. Nekkoon na lu nu fa gën a waxtaanee, yan yoon la ñu mën a jaar ngir ñaari réew yi wala sax ñaari institution yi mën a kon lëkkaloo, su ko defee ñu mën a xeex li mel. Bu ñu sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall, Sénégal daal dinay tabbi ci ab approche durable ngir mën a concerter ak Europe, su ko defee ñu mën a maîtriser lu jëm ci flux migrants yi. Ñu teewlu ko moom Ismaïla Madior Fall ci ay leeral.
C'est également sous ce rapport que nous devrions travailler à une approche globale, durable.
Sunu ndajewu tey bi may nañu nag ñu mën a déggu ci li nga xam ne noonu la ñu war a xeexe lii di immigration clandestine. Loole ñu war ko def nag ci esprit boo xam ne daañu respecté yelleefu ndaw yi ci wàllu dem beeg dikk bi. Ndaje bi tax na tamit ñu mën a weccante ay xalaat ci li nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi, te loolu Sénégal mu ngi teg ay jéegoom ci ni ko réewu Europe yu bari defee, mooy fexe ba respecté bépp charte rek boo xam ne dugg na ci wàllu woowu. Noonu sunu réew dal dina am engagement ci lépp loo xam ne rek mooy yelleef bu ñu war a amal ci ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, maanaam xale yi, waaye tamit jigéen ñi. May fàttali tamit plaidoyer bi nga xam ne kii du njiitu réew mi, le président Macky Sall, daal dina kon amal fële ca Nations Unies ngir rek ñu gën a mën a am taxawaay bu baax ci li nga xam ne mooy autonomisation bu jigéen ñi.
Y compris celle du partenaire européen en faveur de la protection et de l'autonomisation des femmes.
Laaj bi ñëpp di laaj, Ndeye Fatou, mooy ay pexe boobu ba léegi ñu ngi koy jéem a ut, waaye France daal di xëddeem, nit ñi ñu ngi gën di tàbbi ci waax yi.
Waaw, ba léegi nii de, parce que dañuy wàññi ay gaal, am gaal yoo xam ne dañuy teer, te ba léegi nii askan wi amul lenn lu leen ci découragé. Man li ma ci jaaxal, gën ma tiital, mooy malgré mort yi nga xamante ne dañu koy wax di annoncer atrocité yi nga xam ne mooy am ci géej gi, da ngay gis sax ay nit yu demoon génnaat ñëw di nettali ay yu graaw yu ñu dund ci biir géej gi.